Waaw, salaamaaleykum mbokki internet yi, salaamaaleykum ñi nga xamante ne ñoom ñooy tiitaroo di safoo li nga xamante ne mooy site Serigne Ngagne Production. Tey nag dañoo wër Thiès, dugg Thiès. Donc bi ñu jógee ak Sadaga dem seeti koo xamante ni comédien la, donc nekk comédien boo xamante ni kenn dootu ko présenté ndax ñëpp xam nañ ko, yemu rek Sénégal, donc international la, donc muy grand Ousmane Kane. Grand Ousmane Kane, ñu ngi lay ziar. Tey surtout Serigne Ngagne Production ñoo la seet si pour waxtaan ak yow li nga xamante ni mooy ci wàllum art, donc ak sa diggante, relation bi nga am yow ki nga xamante ni moom borom site bi muy Serigne Ngagne, donc ak relation bi nga xamante ni tey moom nga am ak ñi nga xamante ni ñooy artistes yi. Donc ginnaaw bi ñu la nuyoo, donc ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo ki nga xamante ni ñoom ñooy ses fans, donc mbokku internet yi. Donc nga présenté nga, maanaam pas présenté parce que ñëpp xam nañ la, mais maanaam nga nuyu leen, donc ñu mën a dugg ci waxtaan bi.
Merci Pape. Balaa maa door dara, yow laay remercier. Di remercier toute l'équipe technique de Serigne Ngagne Production ak administration bi, bàyyiwuma kenn. Di nuyu Sénégal, di nuyu Thiès en particulier, mais mbokk internautes yi aussi. Soppe yeeg ak ñi ma dem bay sopp te sopp ñu ma, ñëpp laa nuyu. Siyaar naa ñëpp, di baalu ñëpp ci weeru tedd wi, weeru màgg wi ñu dugg. Yàlla jagleel ñu ko ñun doomu aadama yi, parce que moo wax la kat di karam naa bani aadama.
Dëgg la, dëgg la.
Su jëlee weeru màggee nii, weeru selle nii, weeru tedde nii, weeru yërmande, jagleel ñu ko. Tey ngeen ñëw seet ci ma ci weer wi. Mbégte la ci man.
Dëgg la.
Donc il faut que ma baalu ci ñëpp ak profito di ñaan Yàlla mu bañ a nekk aussi suñu mujjanteelu koor ko.
Allahumma amin. Waaw, j'espère.
Ay at yu bari la.
Amin, amin.
Xéewal ak sutura.
Amin, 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 amin. Waaw, loolu am na solo, nuyoo bi am na solo et en plus ñaan gi tamit aussi am na solo. Waaw, donc dañuy jublu ci waxtaan bi rek. Bon, parce que ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan émission bi, ñu ci bëri war nañoo xam kan mooy grand Ousmane. War nañoo xam tamit aussi Ousmane na fan la jaar. Fan la jaar ba dugg ci art ba tey Yàlla def mu nekk comédien boo xam te ni comédien bu mag la. Donc loolu bëggoon nañu ci xam. Ndax da nga jékki-jékki rek ñëw dugg ci art, wala don la boo xam te ni Yàlla dafa ko may, wala da nga doon seetaan koo xamante ni tey jii nii daf la neex, kooku inspiré la, donc nga am amour bi, Yàlla def nga dugg ci art bi. Donc bëgg nañu xam daal grand Ousmane nan la def ba dugg ci art daal, ci théâtre bi.
Waaw, merci, merci Pape, parce que li ma def ba dugg ci art bi, mën naa commencer sama destin la quoi.
Dëgg la.
Te on peut pas fuir à notre destin. Ala kuli àll, doomu aadama li la Yàlla tracé mënoo ci dara. Faaw da nga fay jaar rek.
Dëgg la.
Ousmane la comme sénégalais yëpp. Fii laa juddoo, fii laa yoroo, màggee fii, fii laa defee samay études. Yàlla def bi ma jàngee ba terminal, awma bac.
Dëgg la.
Après dama def formation. Am sama diplôme CAPT, électricien industriel. J'ai vécu à l'hôpital Prince Amadou Sakhir Ndiéguène. À l'époque booba régional la tudd.
Régional.
Waaw, j'ai fait 9 ans de maintenance hospitalière là-bas.
Dëgg la, dëgg la.
Ensuite sama benn oncle moo ma fa jëlee, yóbbu ma Taïba.
Dëgg la.
Mais su may xool ci ki tax ma théâtre, ki tax ma bëgg théâtre, te Yàlla rek tax may wax, mooy grand Tafa Diop, Moustapha Diop bu Daaray Kocc.
Daaray Kocc.
Maa ngi inspiré wu ci moom depuis mu def théâtre boobu Lapis. Lapas. Ma olof laa mais mënuma prononcer.
Lapis Lapax.
Lapis Lapax ma je sais pas. Voilà. Ce fa laa jaaree. Bëgg Moustapha, mais non plus aussi ma bëgg théâtre.
Nga bëgg théâtre, dëgg la.
Waaw, bi sama équipe taxawalee nawetaan, te période boobu nawetaan aussi, équipe yëpp daan am troupe théâtrale. Ni ñuy jouer stade noonu lañ guddi gi, noonu lañ doon demee mairie, à la salle des fêtes. Équipe yëpp ñu football ci journée bi, seen troupe dañuy, parce que boobu compétition la daan nekk, ñu dem ba phase départementale, phase régionale. Ni équipe yi daan jëlee coupe, Yàlla def aussi fii aussi noonu lañ daan jëlee trophée théâtral yi. Yóbbu nañu fu ne, dem nañu fu ne. Ci biir affaire boobu nag ci lañ def ay formation. Waaw, parce que jàng naa te peu bon, te théâtre bi tamit dafa bëri ay analphabète.
Waaw.
Waaw, mais ci biir jàng boobu ci laa profité def ay formation, ba am diplôme moniteur, def ay formation yoo xamante ni c'est typiquement culturel. Ci loolu laa dem ak côtoyer sama ay grands yu fi newoon, tel que ay Jean Ndiaye, feu Jean Ndiaye, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, ay Sa Daaro Mbaye, ay grand Maguette Thiam.
Dëgg.
Wax dëgg Yàlla, tey Yàlla may ma ci lim ma ci may, du dara nag. Waaw, mais lu tuut la loo xamante ni dama ko jox ci wàll wi nga xam ni passion la ci man, bëgg-bëgg la ci man. Ma am ci loo xam ni Sénégal xam nañ ma ci, Thiès xam nañ ma ci, àdduna xam nañ ma ci, mais aussi xam nañ ma ci, ma am yokku samay ay nit. Waaw, donc loolu moo ma dugal si théâtre daal jusqu'à nos jours. Nit nag lu muy yëngu, daa am lu mu cee xaar. Mais passion bi ci man mooy xam-xam.
Xam-xam bi, dëgg la.
Waaw, xam-xam daal moom laa ci gën a gëstu te sant naa ci Yàlla.
Am na solo.
Waaw, sant naa ci Yàlla bu baax.
Waaw.
Loolu daal, Pape, moo ma viré ci théâtre.
Viré ci théâtre, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, am na solo. J'espère bien que ni yéen da ngeen a mbapat aar, su ma déggee say biir wax. Parce que nekkul loo xamante ni lu ngeen fowee la, mais lu ngeen jàng la. Te tey ba tey moo tax ngeen yegg si fii. Waaw, te donc tamit aussi tey ku ni yow ni Serigne Ngagne. Te donc gis nañ ni am na relation boo xamante ni am na nga ko sa diggante yow ak Serigne Ngagne. Te donc bëggoon nañ tam aussi nga leeralal ñu. En plus xam sa fans yi nga xamante ni ñu ngay gis yow ak Serigne Ngagne yéen a ngi liggéey. Donc ñoom it ñu xam ban relation moom nga am ak Serigne Ngagne. Donc et en plus lan ngeen def ba xamante, et en plus seen diggante ak art. Donc nu mu demee daal. Donc loolu bëggoon nañ ko xam tamit, sa relation yow ak Serigne Ngagne.
Waaw, bon, Serigne Ngagne, ñu gën koo xam ci Ablaye Diouf. Du théâtre moo ñu boole.
Dëgg la.
Dans la mesure où que dañoo dëkk. Dëkk taax kaw, ma dëkk kër maam El Hadj. Te ku ne xam na ni taax kaw, kër Cheikh, kër maam El Hadj benn la.
Benn la.
Man fii laa foowee taax kaw. Mais foo gi taxul woon sax may ànd ak Serigne Ngagne.
Dëgg la.
On s'est connu. Ngagne Ibu tëgg moo tax ma xam ko. Lu yàgg nag laa lay wax nii.
Dëgg la.
Lamine Sidibé, sama waay ju baax. Ay góora ñoom Bertu Diop. Ñooñu ñoo fi newoon, Lamine di leen diriger si troupe mbooloo.
Mbooloo, dëgg la.
Jamono yooyu nag dañ daan demalante. Waaw, Lamine moom laa njëkk miin sax Ablaye. Pourquoi? Parce que moom da doon dem ci instance yi, jiite aussi ay groupe. Est-ce que comprendre nga? Tey su ma ñëwee fii fekk fi ñoom Ablaye Diouf, ñoom Ibou Tëgg mbooloo, ay Penda Ba, ay Fat Diop Sey. Bon, bu ñu ñëwee fële fekk foofu, fekk ñu fa man ay Moussa Seck.
Dëgg la.
Bon, suñu yeneen collègues yi, ay Thiaw Sow fa, Thiaw Sow, Thiombaay, Bàcc Samb, ay Maxa Sey. Je peux même citer Maguette Seye.
Maguette Seye.
Il est actuellement l'ambassadeur de France au Sénégal. Ñun ñoo nekkoon di ak Nguri.
Grand Nguri.
Waaw, yor dynamique boobu di gérer troupe yi. À un moment donné ci lañ dem, troupe yooyu nag moo indi fusion bi. Ay Jaxaaw, Kër Maam Alaaji, Taax Kaw, ba ay Maam Cheikhou, ay Aziz Niane, ay Cheikh Ndiaye. Di ñëw aussi ba brassage boobu am.
Dëgg la.
Waaw, ba ni jànkeen taxawee, ñëpp mënuñoo bokk nekk groupe, mais booy seet jànkeen daan na générer ñoom Aziz, ñoom Cheikhou ci ay produit am. Parce que autant man maa doon jël Cheikhou wala Aziz wala Cheikh Ndiaye par le biais de Cheikh Seck. Ñu soxla leen, ma indi leen foofu. Ñuy def ay figuration. Comprendre nga? Ba tey aussi ñoom it, macha Allah, Yàlla may leen. Comprendre nga? Ñu am ouverture bu ñu taxawalee Dara.
Dëgg la.
Mais Thiès, Pôle culturel yàgg na fi. Talent yàgg na fi. Peut-être que audiovisuel moo fi egsiwul woon.
Dëgg la.
Ba Yàlla def par le biais de Cheikh Seck ak Omar Seck magam bi nga xamante ni mooy journaliste à la RTS. Ak Amadou Fall. Xam ni réalisateur la woon foofu dëkk Tivaouane. Ñooñu ci la Yàlla jaarale sunu émergence ci def audiovisuel. Ba tey aussi, macha Allah. Mais Ablaye, man ak moom ak Nguri, daaw ñu tàqalikoo.
Dëgg la, ndeysaan.
Yàgg nañ trop. Boobu mi ngi liggéey tailleur, nekk gaar ba. Nekk ci Mara Mbay. Muy patron am. Ñuy demlante ba tey, parce que li may mën a wax mooy tragédie la boo xamante ni mënuñoo wax lépp. Parce que comme temps bi dafa gàtt.
Dëgg la.
Ba si Ndey Kumba mii tey di aaw boo xam ne mënuñu ko weccoog lenn lenn lenn. Biñ koy labat, maa ngi mooma fa daan nekk muy jekkeen.
Est-ce que
Ba Yàlla def tey, lim fi xaar bari na.
Dëgg la.
Lim fi fekkit ba Ablaye defal ko ko, mérité na lu ëpp lool, te incha Allah moom la ko ñëpp yéene. Te loolu lañ koy ñaanal.
Dëgg la.
Donc Ablaye, loolu moo ñu liyee. Moo ma liyee ak ñeneen ñi, ay Lamine bi nekk à l'étranger, ay Ibu Tëgg ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Dëgg la.
Mais amu ci lenn lu ñuy rëccu. Macha Allah.
Dëgg la, waaw. Loolu j'espère bien que ni am na solo. Parce que li mu wax, kenn mënu ko dindi. Te li mu wax, wax nañu fi mu jaarale ki nga xamante ni li tax tamit aussi mook Ablaye ñu xamante, ak fi ñu jaar ak li ñu sekk. Donc tamit aussi bëggoon nañu xam, yow comédien nga, te parce que kenn dootu la présenté fii Sénégal. Mais Sénégal tamit aussi, surtout Thiès bi nga dëkk, dafa bëri tamit aussi ay comédiens, am ay comédiennes yi nga xamante ne dañuy yëngu ci wàll bi nga xamante ne ci nga nekk. Donc mais nag bëggoon nañoo xam tamit aussi nan ngay nekk dundee ak ñoom. Est-ce que da nga fermé wu seen sa diggante ak ñoom, wala daal maanaam ban relation ngeen am entre vous? Donc entre vous yéen les comédiens yi nga xamante ne moom ñoom nga xam, donc dañuy yëngu ci wàll bi nga nekk, waaw.
Waaw, rafet na Pape, rafet na, mais suñ demee bay waxtaan, dañuy jiital Yàlla. Yàlla loo ko jiital nag dëgg, il faut que mu sosu fa.
Dëgg la.
Thiès, comme ni ma la ko waxee, macha Allah. Volet culture moom, wax dëgg Yàlla, talent yi fi yeewu bëri na, te am na ñu bari ñu des ñu yeewoogul, te dañuy yeewu incha Allah.
Incha Allah.
Mais loolu li ko indi aussi, théâtre université la. École la. Ça s'apprend. Du loo xamante ni da nga, parce que sama papa, personnellement man dama doon wax, théâtre c'est pas à la portée de n'importe qui. Du ku nekk la ko Yàlla def ci sirop. C'est-à-dire bu newee sa passion, dafa am loo dul xalaat, loo dul bàyyi xel.
Dëgg la.
Yàgg naa ci. Derrière les caméras laay ëpp lu may nekk. Parce que sama formation ci théâtre, au-delà d'être un acteur, réalisation la. Parce que maison de production bi fi njëkk a dugg mooy Lamp Fall Production.
Lamp Fall Production.
Lamp Fall bi mu fi ñëwee, Saliou Ndiaye moo nekkoon directeur de production bi, nekkoon Paris.
Dëgg la.
Moo daan ñëw fii ay Africa Production, ay Ñambur Production.
Dëgg la.
Di produire, xam nga, des acteurs culturels yi fi nekk, tel que ay Daaray Kocc, tel que ay Jamonoy Tey, ay troupe Bara Yogo. Après troupe Bara Yogo, c'est Janken Production.
Janken Production.
Waaw, bi ñu ñëwee tamit, macha Allah, li nekkoon ci ñun, wan nañ ko Sénégalais yi ba ñu approuvé li ñuy def. Mais dafa am loo xamante ni bi audiovisuel bari dafa bari ci artiste mooy war.
Dëgg la.
Parce que fii kenn tëbul tëb laal asamaan.
Dëgg la.
Dañ lay jàppale rek ba kare nga jëm fi ngay jëm. Mais kenn du fëgg dënn ni man la. Doo kenn, kenn du kenn. Fii Yàlla rek moo fi ne. Kenn ku ci ne sa destin moo la fi jiitu. Balaa ngaa ñëw sa jaar-jaar. Te Yàlla mooy planifier. Mais ce qui me dérange ci milieu culturel léegi, bëri na siisu, bëri na siisante, bëri na ñoo xam ni dañoo ñëw ci art. Pourquoi? Parce que ils ont traversé l'audiovisuel. L'audiovisuel siiw la lay indil, mais dafa am ñoo xam ni théâtre dafa nekk ci ñoom, dafa bokk ci ñoom. Si c'était pas ça, Beaux-Arts du am.
Beaux-Arts.
À l'époque conservatoire la tuddoon. Après ñu changé tur bi, tuddee ko Beaux-Arts. Mais bi audiovisuel bëri, école bi dafa tëj. Parce que kenn jógeto, parce que bac plus moo la ko daan may. Da nga daan am bac, Def concours bi pour dem conservatoire ou école des beaux-arts.
Beaux-arts.
Sorano di fonctionner, xam nga, mais loolu lépp audiovisuel moo ko dindi.
Dëgg la.
Mais may ñaan loolu yëpp tamit avancement la. Mais ñi nga xamante ni ci audiovisuel la ñu jaaree pour émerger wu, pour nekk un acteur, ñi dem gëstu. Bu nekkee passion la ci ñoom, parce que tamit théâtre yamul rek ci audiovisuel, yàlla cinéma. Dafa am nag lu leen différencier. Bari na soo déggee ñi la cinéma, audiovisuel, am na lu tax. Lépp film la rek.
Dëgg la.
Mais dafa bëri lu leen différencier. Loolu yëpp acteur culturel bi war na koo xam. Cela veut dire que soo toogee ñi lay tàllal micro di la wax ci ñiy def théâtre ak ñi ko defagul te bëgg koo def, il faut nga wax leen ni théâtre demee, lan mooy richesse su théâtre, parce que métier bu noble la. Il faut noblesse nekk ci yow. Li tax toog naa Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum mu ni nitu acteur, artiste wala ku koy dund, sa pay mooy aljana.
Al Maktoum. Ndeysaan.
Aljana lañ leen di fayee.
Est-ce que Dëgg la.
Parce que kenn mënu leen a fay. Ki nekk ci saalam, nekk partout dans le monde, nga ñëw en tant que comédien, fekk ko mu feebar, wala mu gëj a ree, wala xolam naqari, wala mu am ay problème ak jabaram, doomam, yaayam, papaam ou je sais pas, nga indi benn paix bu reñee ci seen xol ba ñu ree ba tàppante.
Est-ce que
Jàmm ñëwaat foofu, wala ki ree jóg ci kaw tawat. Loolu artiste rek moo ko mën.
Dëgg la.
Kenn du ko fay nag. Yàlla rek moo koy fay.
Est-ce que
Moo tax moom Serigne Cheikh laa wax. Bi muy wax lool boobu kër jëmb la ko waxee.
Kër jëmm.
Kër jëmb, j'étais encore petit.
Ndeysaan.
Mais bien que ni maa ngi doon topp ci ñiy def théâtre, mais booba xuusuma ci lool.
Dëgg la.
Jusqu'à nos jours, wax boobu day nekk sama bopp.
Ndeysaan.
Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni ñëw fii, loué salle bii ci résidence, woo artiste comédien yëpp. Ñëpp toog, moom mu ni: li ma leen woowee kenn xamu ko. Man rek maa ko xam ak Yàlla.
Dëgg la.
Mais yéen laa bëgg a waxtaanal, yéen acteurs culturels yi. Ku ne ñu ngi lay xalaatal ay projet. Ku ne ñu ngi wut foo jàpp. Mais yéen lu ñu leen di fayee? Nu ñuy def yéen ñi nga xam ni yéenay seral xolu sénégalais yi, àdduna bi, ngoon su jot ci seeni saal, yéen lan la nit ñi di xaar ci yéen? Lan lañ leen war a fayee? Lañ leen war a neexale? Keroog moo wundu woon ma xam ni tamit dëggantaan ce que nous faisons du ay caaxaan.
Du ay caaxaan.
Te ku ko caaxaanee dina la caaxaanee. Da ngay saxaar doo tàkk.
Dëgg la.
Mbir moo ne, moo munti ne ci àdduna bi, li la fay jox ndam mooy nga def pas-pas ca la ngay def te fonk ko.
Fonk ko, dëgg la.
Parce que li lay jox teraanga, donte 5 dërëm la, sa teraanga la, parce que moom ngay ndamoo. Rawatina li ñuy def, boo génnee kenn xamula woon. Nga génn fii, ñetti nit yu ne foo romb ñun la diw.
Dëgg la.
Da ngay sant Yàlla. Delloo sa bopp fa nga nekkoon, fa nga déparé woon, balaa nga ñu lay wax diw.
Am na solo.
Nga xam ne àdduna du sara doo dara.
Dëgg la.
Àdduna amul solo.
Dëgg la.
Dafa gàtt. Te ku ne am nga bis. Balaa ngaa dem ci bis boobu da ngay rafetal. Rafetal nag day commencer ci sa bopp, balaa ngaa génn sa kër ak fa nga nekk di ci yëngu.
Dëgg la.
Suñu borom di fa jaaree sa wërsëg. Donte wërsëg dina jóge feneen, ñëw fekk la ca la ngay yëngu, dollee ko ca la ngay yëngu wërsëgam, mu mottali ko, mu doon wërsëgu yaa kooku da nga ciy sant Yàlla. Te am xol bokkook nit ñi.
Dëgg la.
Te léegi soxor bari na. Kenn bëggul ku dem. Ku bëgg a dem nga dem maamun ko.
Dëgg la.
Liggéey ko. Defe ni yow balaa ngaa am dara, il faut que nga ni Pape Seck, il faut ma béjjën ko ba duma sut. Te béjjën yooyu noonu, ci sabab suñu borom rek la koy nangoo.
Dëgg la.
Mais Yàlla noppi na.
Dëgg la. Ah waaw, ah wax ji am na solo quoi, wax ji am na solo, te j'espère bien que ni wax nga lépp. Wax nga lépp, parce que ci biir wax bi nga wax nii rek, gis naa ci ay conseils yoo xamante ni yaa ngi ci conseils yi nga xamante ni bon ñooy niveau talent yi. Parce que li nga wax nii, buñ ko dégloo dinañ xam ne ñoom dinañ xam ñoom fa lañ war a teg seen tànk. Parce que da ngeen a bay waar yi muy rafet depuis boobu ba léegi ba fii. Kon tey yaakaar naa ni les jeunes talents tamit aussi ñoom ñoo war a relever le défi. Te relever le défi boobu noonu mënul génn sa wax ji. Te donc j'espère bien que ni conseil am na ci. Donc vraiment am nañu mbégte ak contentement. Te donc tamit aussi waaw, di la wax ni la peut-être temps bi donc moom moo jeex, te en plus du yem fii, parce que dañuy amaat ak yow beneen waxtaan. Dañuy amaat ak yow beneen waxtaan bu yaatu. Parce que tamit aussi xam nañ ne am na lu nekk ci bopp yi. Te en plus am na loo xamante ni xam nañ ni donc mën nañ ko jàngal Sénégal yi. Donc en travers Yow, bon, donc parce que am nga ci xam-xam daal. Waaw, donc léegi nag, bon, looy wax ci site bi Serigne Ngagne Production et en plus, waaw, donc ban yéene nga ci am et en plus sa fans yi, est-ce que ñoom, est-ce que yow abonné nga sax ba pare? Abonné nga?
Way.
Ah.
Mais maa njëkk a abonné. Xam nga Serigne Ngagne Production. Mbokk internautes yi. Ñu laay wax, man baaluwuma le staff de Serigne Ngagne Production. Baaluwuma Serigne Ngagne, mais mbokk internautes yi. Yi may seetaan, di ñu déglu. Ñoom laay baalu àq. Ak soppe Ngagne yi. Parce que Ngagne, il est bourré de talent.
Dëgg la.
Ngagne xol bu set la yor. Ngagne nit ku baax la. Ngagne nit ku am diine la. Étant fi mu toll. Bëri na ay jeunes yoo xam ni daf leen a fekk ci biir aar. Yàlla xéwale ko loo xam ni moom am na ci lu symbolique loo xamante ni tey bëri na ay moromam yoo xamante ni amuñu assise récolter loolu ba samp li mu samp.
Dëgg la.
Donc Ngagne, ku ko yéenewul rek, ku ko yéenewul rek, ak coxore nga ci yow.
Dëgg la.
Te doo dem.
Dëgg la.
Parce que dama koo xam. Ngagne biñ koy jëli, maa ngi Moussa Seck. Fi ñu ko fekk pour woo ko mu théâtre, da doon am nu mu doon demee sax. Daf ñu naan dem leen.
Dëgg la.
Parce que ca lañ ko fekkoon. Moo ko gënaloon. Moo ne woon amuuram.
Mu nekkoon amuuram, ndeysaan.
Mais dafa bàyyi loolu, ndekete loolu moo koy yóbbu foo xamante ni turam bii bàyyi Ousseynou Diouf liqaamoon wala jox imam ba mu liqaam tuddee ko di Abdoulaye Diouf. Ci lii ñu koy woo mooy dindi tur woowu muy Serigne Ngagne.
Serigne Ngagne.
Foo wax Abdoulaye Diouf, dinañ ci teg kañ? Serigne Ngagne.
Serigne Ngagne, waaw.
Donc loolu mooy xéewalu Serigne Ngagne.
Dëgg la.
Te ba abadan da koy am. Man Ngagne, lu dul teraanga mosuñu koo séq.
Dëgg la.
Defaluma dara. Mais gis naa ay actam. C'est pas parce que sama gaañ la, sama boy la, sama non. Ngagne, c'est mon ami.
Dëgg la, ndeysaan.
Mais man dafa am lu ma mel. Man aussi damay bañ. Man bañkat laa. Ça veut dire ne nit doo ko gëtën ci lu nekkul ci xolam.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga? Mais site bi, bañ koy wax du tey. Yàgg na. Surtout Serigne Ngagne aussi, bañ ciy njëkk di toog di wax, man ak moom la.
Ndeysaan.
Mais Yàlla def na nag man du ma toog. Man aw ma patience su toog di xaar quiconque.
Dëgg la.
Dama koy lijjanti rek. Fu ma ko jekkoo rek. Damay dox, damay moom nag yooyu da koy déranger ci man. Da ngay toog, da ngay toog, man kenn du ma toogloo. Xam nga lu may toogloo? Gaa yi liggéeyee ngi nii. Nga xam dama ciy xëy di ci gont. Comprendre nga? Bu dallu jotee ma dem dallu, bu ñu dajewaatee mu jural la dara, jural ma dara, jural askan wi dara.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais Ngagne ay bienfaisance am, ca kaw laa koy wax.
Dëgg la.
Ca kaw. Pourquoi? Parce que gis naa ay social am.
Dëgg la.
Te dara taxul ma koy def. Parce qu'il est social.
Dëgg la.
Parce qu'il est humble. Gis naa ay ñafeem ci teg ay projet. Dem uti projet indi ay nit wala ay comédien wala ay comédienne di ci jariñu. Ba sax ay jàmbur ci biti.
Dëgg la.
Mais loolu kooku lu kooku jeune bu koy def.
Ah oui.
Nekk ci secteur privé. Mais da nga koy wax jërëjëf te pousser ko.
Dëgg la.
Ñu bàyyi soxor. Ñu bàyyi soxor parce que Yàlla fu amul lu mu wàcc di ko jox nit. Da koy jaarale ci doomu aadama bi. Même bu dee sa noon da nga ciy jot.
Dëgg la.
Na nit ñi delloo seen xel ci Yàlla. Te xam ne dee dafay ama. Booy am, am ko ci ngor.
Dëgg la.
Bul fen, bul escroc, bul bëgg dara ba tax ngay fen pour am, wala ngay wax loo xamante, wala ngay taqal, wala ngay waxal nit. Même nit soo ko xamalee amoo droit wax ko.
Dëgg la.
Donc Ngagne, merci beaucoup. Serigne Ngagne, jërëjëf. Man Ousmane Kane maa la ko wax, te li tax ma lay wax jërëjëf, yow Ngagne xam nga ko. C'est pas important nag Masamba wala ma dongee di ko xam, mais Yàlla mi ñu tiim, ñu taaw suñu bàmmeel, xam nga, xam naa. Yàlla na Yàlla jàppale.
Amiin.
Yàlla na Yàlla jàppale ñu ànd ak yow.
Amiin.
Fi nga teg sa xol ci production, ci culture, Yàlla na la fa Yàlla eggale yaag say nawle te muy sa njiglaay. Mais tey jii, mais ay rakku ngeen, vous êtes de la même quartier. Kii jarbaatu Lamine Sidibé. Pape, fii nga juddoo, fi nga yoroo, fi nga màggee.
Dëgg it.
Di gis Ngañ muy dem ak a ñëw. Ba tey Yàlla boole leen ngeen di liggéey. Te ci li nga nekk yéen a ngi ci.
Dëgg it.
Te loolu kenn xamul fu mu jëm.
Wallaahi.
Fa mu jëm nag te ñun ñi yéene ko mooy bëtt frontière yi.
Amiin waay.
Parce que défi bi yéen la.
Dëgg la.
Donc su may wax jeune talent yi ñëw, parce que kaay ma wala ngeen damay profité tuuti ci acteurs culturels yi.
Am na solo.
Nañu bàyyi saaga. Nañu bàyyi télé yi ñuy ne di saaga, parce que ay xale dañ leen di seetaan.
Dëgg la.
Te xale lu mu gis nga koy def, day defe ni looloo juste.
Dëgg la.
Mën nañoo def leen comédie yàgg na Sénégal. Théâtre yàgg na Sénégal. Kenn mu ci tee gis lu dend ak saaga ñu koy def.
Dëgg la.
Moi je dis pas parce que duma saaga, damay olofal, damay wax, damay saaga samay, mais pas nga dëpp ma micro wala nga ma nekk ci film di saaga wala may wax naka sudul noonu.
Dëgg la.
Parce que ñi lay mag yi dañuy seetaan théâtre, xale yi dañuy seetaan théâtre.
Dëgg la.
De grâce may ñaan bépp acteur comédien ku tàmm di saaga ci film yi, na nga ko wàññi, parce que dañuy dox, dañuy dégg aussi, dañuy yóbbante ci ñoom. Te mënuñoo daj ñëpp. Fii la ñu am occasion wax ko, ñu bàyyi yooyu. Yenn film yi aussi, yenn rôle yi. Artiste day du li may dégg mooy am na rôle duñ la joxee rôle da nga naan mënuma jouer rôle. Loolu amul, loolu amul. Am na rôle yoo xamante ni da lay topp.
Dëgg la.
Da lay topp. Topp sa njaboot. Bu la dérangé wul suba, sa doom day dem école, day dem feneen ak feneen. Loolu li mën nañ ko ñaawale, tooñee ko, te ñëpp yemuñu humour. De grâce ñu bàyyi saaga yi. Waaw, léegi nag li may wax, à part ñaanal groupe bi, ñaanal Ndey Kumba mii nga xam ni li mu defal Ablaye ñun xam nañ ko. Te incha Allahu day yokk ca kanam. Bu muñul woon lii du am.
Dëgg la.
Barke Serigne Saliou.
Dëgg la, rawal.
Bu muñul woon lii du am.
Dëgg la.
Duma ça va Ndey Kumba, ça va bien. Duñ toog sax di wax. Maa ko yar. Ba Ablaye mu nekk soxna Ablaye. Maguette Diouf mii sama kanam lu judd. Fekk ngeen ko ou pas.
Dëgg la.
Fii dañ koo toj keroog ngénte Maguette Diouf. Booy yëpp sama donc dafa am yoo xamante ni loolu occasion la pour nit ñi xamul suñu digganteeg Ablaye ak yooyu. Dafa jiitu ay théâtre ak ay kërëb rëb.
Dëgg la.
Ñun fii benn bloc lañ. Bloc boobu lañ bëgg suñu rakk yi fi ne, waxuma taax kaw, waxuma kër, mais Thiès, Sénégal ñu def bloc.
Thiès. Dëgg.
Parce que nit mënul ut dara te defoo say pour am ko.
Dëgg la.
Te koo yéene wul, suñu borom yéene na ko.
Dëgg la de.
Donc nañu yéenante jàmm. Te xam ni mbir mi yaatu na. Kenn moomu ko. Ba ñu juddoo ba tey théâtre ngay am, ñi fi nekkoon di ko def am na ñu dem. Am na ñu fi des, te ñi fi des néew nañ doole lootu boo xam ne mënatuñ ko. Bàmmeel rek la ñuy xaar. Yàlla na yéex. Ñun ñi ko fi daan def aussi, sunu wàll wëy na. Yéen ñi fi nekk tey, yéen la ñuy may doole ba bu ëllëgee ngeen taxaw fu raw fi ñu taxaw. Loolu rek laa leen di ñaanal. Di wax Sénégal yëpp, ngeen baal ma àq. Wax ji bu ñagasee wala dama juum wala ma wax wax boo xam ne toujours nit na ma baal àq. Parce que tamit suñ toogee devant les micros, di ay éducateurs, dañoo wax war a wax liy jariñ dëkk bi, liy jariñ askan wi, liy jariñ population bi. Mais waruñu wax loo xamante ni day lor en tant qu'éducateur. Donc maa ngi sant Yàlla mi ma dimbali ba ngeen ma mën a laaj may wax, ngeen di nu mu tuddati apprécier. Bon, wala ngeen di am njàngat ci li ma wax. Yàlla nañu Yàlla fay ñun ñëpp te defal ñu ndam, defal Serigne Ngagne Production ndam ba mu jur loo xamante ni day wees seen jot muy seen njiglaay.
Allahumma amiin.
Loolu daal moom laa amoon.
Waaw.
Kontaan naa nag.
Waaw, ñoo la gën a kontaan, ñoo la gën a bëgg vraiment. Je sais bien que ni yéen a ko gisandoo. Te vraiment li ñu fi wax yëpp xam-xam la. Te donc lii la ñuy soxla, ay grands yu mel ñoom ñu oyof ba pare, xam nga, bëgg art bi, bëgg nit tamit aussi. Donc dañuy wax yeneen yoo xam te ne ay conseils yeneen yoo xam te ne du dul yii. Wax dëgg Yàlla dañuy toog ouverte ba pare baax quoi quand même. Donc loolu exemple la, te ñoom suñuy royuwaay lañu. Donc yéen a ko gisandoo. Donc di wax rek ngeen continuer ci abonnement yi, ngeen continuer abonné. Donc dina xamal ni leen moom dinañ amaat ak moom beneen jotaay boo xam te ni donc dinañ waxtaan ak moom. Donc pour fan Serigne Ngagne Production yeeg fan sam yi ñu xaar ko te xam ne du yem fii. Donc ñu ngi leen di ziar, di leen jox dig daje ak beneen artiste. Donc di leen bëggee, di leen ziar, di leen màggal, di leen ñaanal koor ak jàmm.
Amiin.
Donc.